Suñu borom du fay kenn ci xam-xam bi mu am. Fa an ilmihi maada amila bihi la yonente bi wax ne suñu borom jaam yi bu leen dekkalee ba ñëpp taxaw, balaa ngay suqi ab jéego di avancer, dina la poser ñeenti question yoo xam ne boo ci répondre lu doo dem. Bokk na ci question yooyu, joxoon naa la ak dund, dund nga pendant combien d'années ci àddina, lan nga ci def? Sa jeunesse, sa jeunesse ci noo ko passé, alal ji nga amoon ci àddina foo ko jële, ak bi nga ko amee ba pare foo ko def, xam-xam bi nga amoon bari na am néew na, man loolu itteelu ma, loo ci liggéey la lay laaj. Bàyyi lay doon na wax ni laa tazunnu li axikumul muslim illa al xayr, nee leen bu leen jot ci seen mbokkum jullit lu dul lu baax. Ki nga xam ne xamuloo ku baax kii toog sama kanam, xamuma ko, lenn rek laa mën a def mooy njort. Am naa ñaari possibilité, ma njort lu baax ci moom wala ma njort lu bon. Bàyyi lay nee na bul musa choisir njort lu ñaaw ci doomu aadama. Nee na bu leen lekk lu dul lu tey, bu leen naan lu dul lu tey, bu leen sol lu dul lu tey, bu leen war lu dul lu tey, bu leen jëfandikoo dara ci mbir yi ngeen di jëfandikoo lu dul lu tey, te li tey mooy li dagan. Maa ngi leen di dénk moytu leen jëw, moytu leen rambaaj, moytu leen fen, moytu leen wor, moytu leen kiñaan, moytu leen bañante, moytu leen rëy, moytu leen yéem seen jëf, moytu leen gistal, te lépp lu ngeen di def na Yàlla tax. Maa ngi leen di ziyaare, maa ngi xool seeni làmmiñ, kaña ngeen di wax ak kaña ngeen di noppi. Seeni bët sax maa ngi ciy bàyyi xel kaña ngeen koy ubbi ak kaña ngeen koy tëj. Maa ngi bàyyi xel seen ab dox ak seen ab toog. Su ma amoon lu ma leen dénk, dama naan leen dee leen dox ci lu baax, te lu bon bu leen fa teg seen tànk. Nekk leen ay nit yuy defar, bu leen doon ay nit yu yàq. Dee leen xool seeni ayib bi bopp, bu leen tey bu leen tal ayib bi seen moroom. Diine laay ci biir la, diine bëggante la, diine jàppalante la. Lépp luy xuloo tere nañ ko ci diine, lépp luy suufelante tere nañ ko ci diine, lépp luy ayibalante tere nañ ko ci diine. Bu amee lu ngeen di xëccoo na nekk njub. Noonu la Richard bi jàppaate woon suñu loxo, yóbbuwaat ñu ci kër gu rafet bi. Ñu des ci kër gi, des ci kër gi rafet ci ay bëtam ba avant muy génn àddina, mu daan wax ñim jàkkaar lool naan leen kuntum fi manazilil awwalin, tolluwaay yi gaa yi àndoon Rasulullah yi démb amee woon moom ngeen amee. Léegi nag Richard bi delluwaat na ci ki ko yónni woon, Seydina Limaamu delluwaat na ci boroomam. Ba mu demee ci boroomam ak léegi ëpp na 100 at. Fi mu ne nag damay laaj, ayna nahnul aan, fan la ñu nekk actuellement, ci kër gi wala ci mbedd mi? Actuellement fu ñu nekk, ci kër gi wala ci mbedd mi? Kër gi mooy ngay sellal boo wéetee ak boo wéetalikoo. Kër gi mooy nga maandu boo kontaanee ak boo meree. Kër gi mooy nga jub boo amee ak boo ñàkkee. Kër gi mooy ngay wax dëgg, di dox mbokk, di sàmm kóllëre. Kër gi mooy nga yërëm xale, wormaal mag. Kër gi mooy ngay bëggante. Kër gi mooy ngay dimbalante. Boo nekkee ci kër gi da ngay mel ni maam Abdou Aziz Dabakh, Sëriñ Abdoulaye bi du miiroo, du xiiroo, du songoo, du tongoo, ci doo gis meram, du léewoo, du féewoo, du mbiccoo kamballoo, du ñaawoo, du jélloo, du gaawal ñu ñam, iñaanul sa ñaagul, du koy am di nay, du koy soxla ñenn nit ngir ak bakkenam, ku mandoo ni moom, baa nga sàmmoo ni moom, baa nga jàmmoo ni moom kay xanaa mus la am. Boo nekkee ci kër gi da ngay mel ni kooku. Fu ñu nekk, ci kër gi wala ci mbedd mi? Mbedd mi nag ñi ci nekk dañuy ger, dañuy lekk riba, dañuy njaaloo ak jigéen bi ñu takkul, dañuy wor, dañuy iñaan, dañuy bañ doomu aadama, dañuy jikkoo bépp jikko bu Yàlla tere. Actuellement fu ñu nekk, ci kër gi wala ci mbedd mi? Pour ñu xam réponse bi, nañ bàyyi imam Mouhamadou Sakhir mu décrire ñu jamono ji ñu mel ni mu mel, pour ñu xam ndax ci kër gi lañ ne wala ci mbedd mi. Dafa wax ni fi mu jub jamaana ji ñu toll lañu waxoon ci tegtal ya tey mbooleem ku xool gis na tegtal ba. Bari dee gi am mbooleem ci réew yi, bari feebar gi ak tiis yi tey koo xool tawat baa nga fees xol ba. Bari réer ci nit ñeeg ñàkki teggin ci ndaw jigéen, kersa wootul yi na ngay lim ca tegtal ba. Yoneen ne balaa saa ñëw ñu baax ñi dañuy jée ngir dañuy gën di néew ngir bañ di feeroog meram buur ba. Ñu saay saay ñi ñoo fiy des di sax nuur ca seen bew ga.
Ba buur laaxu mer ñoo ñaay dajeeg saa ci nax nax ba. Di jiital ku réer ngir daw meram wala xemme wërsëgam, jël ku xam muy féete gannaaw ci jaahil ba. Di màggal boroom am-am ngir ak wërsëgam wuyaa, di suufeel boroom xam-xam ngir ak ñàkk koppar ba. Jile jamaana yiis ci jamaana, ku am xam-xam tey gis tiit na ngir tëkkul Yàlla miy buur ba. Li maa wéet ci màndargay dikkuk saa dawuk jaam ña, te riir jëm ca duniyaa mii fiyee tey waraa kon ba. Addina dafay mus di wor mbooleem ku koy mus di wut, moo tax waroon na ci daat bu na aat tabax loo ko péyam ba. Adduniyaa bi tax ñuy xeex di tongoonte moom du dal bu sax di mu def ngir dee du koy bàyyi muy dal ba. Yaakaar naa leer na naññ ni.
Jëkki jabar yi tas na kër yee, suuf Yàlla jot na, ay jaam bi mbokk gi tas na, njël yépp a xaaj na, wóoloonte jeex na, rus Yàlla jot na, ay jaam bi rusal ki lay xool, rusal ki lay xool, rusal ki lay xool, waay waay, rus Yàlla jot na. Càggante tax na valeur yi réer na, kersa ginnaaw na, waay waay, rus Yàlla jot na. Jigéen ñi sëy leen, jëkkër du maas yéen, kàddoom wormaal leen, rus Yàlla jot na. Yow mii di sëy, loo leble ci sëy, ëllëg dafay xëy, njaboot la koy fay, rus Yàlla jot na. Góor ñi yërëm leen, jigéen sargal leen, njaboot gi yar leen, rus Yàlla jot na. Doon sàmba alaar foo dem di jaay taar, njaboot gi xiif lool, rus Yàlla jot na. Yow mi nu jox cër ci réew mi sàmmal, looy sàkku bul ter, waay waay, rus Yàlla jot na. Yow mi nu jox cër, fexeel nga doon gor ci lépp loo yor, moytul ma ay wor, waay waay, rus Yàlla jot na. Nanu bàyyi xel bur Yàlla day seet ku masa doon jiit, lii rekk jar tiit, rus Yàlla jot na. Ay jàmbe rusal ki lay xool, rusal ki lay xool, rusal ki lay xool, rus Yàlla jot na.
Jërëjëf am bismillahi rahmaani rahim. Ñu baax ñi fi daan dundal lislaam ci dunya, ku mel ni Limaamu ak Cheikh Bamba, Cheikh na te mooy Cheikh Sadibou ak Alxaaji Malik, ka jàpp mbiram ci Cheikh Omar Kamal na, Alaaji Omar mi daan xeex ngir ga lislaam, ka daa Alxaaji Ablaye Ñas ziyaar naa Serigne Thiénaba ak Serigne Bou Kounta, ñii ñëpp ñu baax la ñu woon, te tey ku ci nekk dem nga. Mbokk yi, yaakaar naa leer na naññ bi may daaneel xasida bu am solo bi nga xam ne aussi Mame Mbaye tëjee na ko, leeral na naññ. Buñ mënee arrêté distribution café bi 5 minutes ma tëj. Waaw, distribution café bi 5 minutes ma tëj. Comité d'organisation bi nañ topp concentration gan ñi ci 5 minutes yi. 5 minutes de changement la, incha Allah. Mën na nekk 5 minutes yoo dul fàtte sa giirug dund. Bu fekkee ni tu veux devenir une personne meilleure, bëgg nga nekk nit ku gën ki nga doon, mën naa jaare ci 5 minutes yi. Yaakaar naa leer na nañ ne ñun ñëpp ñoo ci mbedd mi, te yàgg nañ aussi ci mbedd mi. Te li may ragal mooy dee fekk ñu ci.
Ci mbedd mi. Buñ la waxoon ni la da nga war a daje ak Rasulullahi alayhi salaatu wassalaam, ndax pare nga? Bu fekkee ne da nga war a daje ak Cheikh Ahmadou Bamba tey, ndax pare nga pour recevoir ko? Bu doon da nga war a daje ak Abdul Qadir al Jilani tey, ndax pare nga? Bu dee da nga war a daje ak Cheikh Ahmadou Tidiane tey, ndax pare nga? Dégg naa Serigne Abdul Ahad mos naa wax ne tey bu Serigne Bamba ne woon xës jubal ci dëkk bi, ku dul Serigne Mbacke Madina pare woo pour recevoir ko ci jamono yooyu. Xaw ma nag jamono yi, li am solo mooy tey yow murid bi, bu doon naka boo war a daje ak Cheikh Ahmadou Bamba, ndax pare nga pour recevoir ko? Yow Tijaan bi, bu dee da nga war a daje ak Cheikh Ahmadou Tidiane, ndax pare nga pour recevoir ko? Yow Xaadir bi, bu doon da nga war a daje ak Abdul Xaadir ak Jilaani, ndax pare nga pour recevoir ko? Bu fekkoon ni buñ ne la woon da nga war a daje ak Rasulullahi, am na loo bëgg a soppi ci yow avant ngay daje moom, soppi ka tey, parce que bis bu nekk mën na nekk bis bi ngay daje ak moom ba ci tey. Ma xool kan laa ci mbooloo mi. Mambay, ñaata at nga am?
Maa ngi ci 32.
32 ans. Est-ce que Mambay 32 ans la am? En réalité Mambay 32 ans la ñàkk. Ñaata at moo ko defee? You never know. Doo ko mos a xam. 2 at ci ginnaaw tombé woon ak sama jour anniversaire, le 16 décembre. 3 at ci ginnaaw, le 2013, dama bindoon benn xasida bu gàtt, waxoon ni man sama waa ji tiital na ma, maa ngi doon nelaw waaye yee na ma. Ci fajar teel la ma xëy woo ni ma: "Seydina, xanaa feetu woo?" Ma ni ko: "Lu xew? Man yëguma, wax ma li am yow, gaawe ma." Mu ne ma: "Anif bi tey la mat, tey jii nga am 30 at, defal lu."